Mbokku site internet Suñu Live TV, nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi. Li gën a fës ci bopp xabaar nag, dañ koy door rek ab tentative d'arrestation nag bu ñu namoon a def rek ki nga xamante ne nag moom mooy Bassirou Diomaye Faye, di liggéey fi nga xamante ne nag moom mooy ca SED, maanaam Syndicat autonome des agents des impôts et domaines. Moom nag dañoo daal di xam ne rek que ne ñaari nit rek ñoo daal di rek civilu ñëw ca boobulee bërëb, daal di koy jox ab convocation ngir mu dem uyu ji. Ci loolu nag ci la seen xel daal di ñaaw, ñu daal di xool gis ne rek ñooñu lee ay nit solo ñu benn yoon benn tenue buy wane ne ñoom ab ay gendarme lañ wala ay policier. Mu nekk nag mbir moo xamante ne nag nekkul gulet, tax bureau bi di seet nag def ab alerte jëmale ko ci fi nga xamante ne nag foofu la ñuy liggéey. Ginnaaw dañoo gis ne rek sécurité bi moom jamono ji dafa daal di rek tàgga témbe lool nag. Mbir mu nu weer nag daal di mbir mi nu mel nag daal di jur nag ay jiixi jaaxa, ba tax nag ginnaaw bu ñu leen ñu gisee yooyu la ñaari nit rek ñëw foofu noonu, seen xel dafa dem ci ki nga xamante ne moom mooy Birame Souleye Diop, mu nga xamante ne nag dañ ko daal di woon arrêté woon foofu noonu niki 2021 bi. Après nag ginnaaw kooku nag, ki nga xamante ne nag moom mooy seen camarade bi di woy ci Waly Diouf Bodiang, mi nga xamante ne nag defoon nañ mbir mu nu mel niki mars 2023 boobu nag, ñaari individu yooyu nag ba ñu daal di ñëwee rek, dañoo gis ne rek dañoo indi foofu noonu ab acte boo xamante ne dañuy wàlla commandité li nga xamante ne nag moom mooy arrestation kii di Bassirou Diomaye Faye. Tax administration fiscale ba nag daal di def ab alerte, di yëglu rek ngir xam le ne seen bureau boobu nag ñii di ay ndaw dañ fay faral rek di dugg. Waaye nag ñu ngay sàkku ci nga xamante ne nag moom mooy njiitu réew mi ak ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo yor wàllum restaurant bloc boobu nag, ñu daal di rek surveiller bu baax, ndax bu ñu gisee ne ñaareel ñuy faral di dugg ci yooyu le ay agent yoo xamante ne nag kenn xamul leen, dañuy rek daal di intimider li nga xamante ne nag moom mooy seen àq ak seen yelleef, waaye nag seen dignité. Ñu fàttali leen ba tey nag mbir ma mi ngi xew fi nga xamante ne nag moom mooy impôt et domaine, waaye nag ña ngay daal di yëglu bu baax rek ci mbir mu nu mel.